أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شاهب الختم والكتم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد الشريف الفاطمي، سقانا الله من بهره النمير بأعظم الكؤوس. ورضي الله عن خلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضرة المالكية، جئنا كالعادة في كل يوم اثنين من تمام ساعة 21 من درسكم في الكتاب المسمى بوسيلة المنى المشهور بتيسير لعالم العلامة مولاي شيخ سيد الحاج مالك. Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellusiwaat nañu ak yéen ci seen dars bi ñuy tuddee Taysiir bu suñu maam Cheikh Seydil Haaji Malick. Tey nag suñu boppu dars mooy salli salaatan biha rabbi tutairuna min jumlati sayyihaati rabbi allahu. Ndax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk jaamu Yàlla goo xamante ni bii Yàlla def na ko, malaayika yi def nañ ko, Yàlla digal ñu ñun mbindeef yi ñu def ko. Ndax Yàlla nee na inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, te inna arfu tawkid la. Kon nag Yàlla dafay dëgëral ne moom day julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, malaayika yi julli nañ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne nañ julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbindeef yi. Moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Kon nag ndax julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ak jaamu Yàlla. Comme nag Yàlla moo xam doyab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Seydi Haaji Malick jaaree fa na ko yow Yàlla jullil ñi ci sa yonent bi, ci sa soppe bi nga xam ne yaa xam dayam nu mu toll, nga jullil ñi ci julli goo xamante ni bii danañu laabal ci mboolem ñaawteef. Moo tax mu ne salli salaatan biha rabbi tutairuna min jumlati sayyihaati rabbi allahu. Salli na nga julli yow Yàlla, salli jullil yow Yàlla, salaatan julli, biha ci julli ga, biha hëgi dafay doole ci salaatu ba, ndax salaatu dañ koy jigéenal. Moo tax mu ne na nga julli julli goo xamante ni bii rabbi yow sama boroom tutahhiruna danañu laabal min jumlati sayyihaati ci mboolem ñaawteefi rabbi yow sama boroom ya allahu yow Yàlla. Mu ne salli salaatan biha rabbi yatarfahuna ahla min addarajaati rabbi allahu. Ba tey maam Cheikh Sidil Haaji Malik ma ngay wax de, nanga ko yow Yàlla jullil ñi ci sa yonante bi julli goo xamante ni bii dana yëkkati sunu daraja mu gën a kawe nii sunu daraja toll, yow suñu borom bi. Moo tax mu ne ko salli na nga julli yow Yàlla, salli julli yow Yàlla salaatan julli biha ci julli goo xamante ni bii rabbi yow sama boroom tarfahuna danañu kawel, tarfahuna danañu yëkkati ahla mina darajaati ñu gën a kawe daraja ni ñu mel de ci daraja de, ni ñu toll ci daraja ñu gën a kawe de ci daraja de, rabbi yow sama boroom ya allahu yow Yàlla de. Kon nag nee na ko jullil ñi ci sa yonente muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam barkeb julli goo xamante ni bi dafay kawel suñu daraja bañ gën a yëkkatiku daraja comme ni ñu toll ci daraja ñi gën a kawe daraja yow suñu borom bi. Moo tax mu ne ko salli salaatan biha rabbi yatarfahuna ahla min darajati rabbi allahu. Mu teg ca salli salaatan biha rabbi tuballiquna ajala arda min alghayati allahu. Ba tey ma ngay julli de, nee na ko yow Yàlla julli ñi sa soppe bi de, julli goo xamante ni bi danañu jotal mbooleem suñu ay mébét de, suñu mébét yi nu yin gën a bëgg. Julli googu nañu ko jotal de, suñu mébét ya gën a kawe, suñu dayo ba gën a kawe. Julli gi ñuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu jotal loolu de. Moo tax mu ne salli na nga julli yow Yàlla salaatan julli biha ci barkeb julli ga. Rabbi yow sama borom tuballikhuna dana jotal ñu de. Ajala aqsa minal xaayaati gën ga kawe sunu dayo de. Ya Allahu yow Yàlla. Kon nag nañu ñu jullil yow Yàlla julli goo xamante ni bii danañu jotal la gën a kawe sunu dayo de. Ya Allahu yow Yàlla. Mu ne ko ya Allahu yow Yàlla. Ya rabbi fil xayraati jumlatiha indal mamaati wa ba'dal fawti ya Allahu. Mu ne ya Allahu yow Yàlla. Ya rabbi yow sama boroom, fil xayraati jumlatiha mboolem yiw yëpp na nga ñu ko defal de indal mamaati suñuy faatu de. Soo xamante dee dikkal nañu nag ñu defal mboolem yiw yëpp. Muy xaatimatul usna si la bokk. Mu ne ko na ci mit nag ñi ko defal ci mit gannaaw wa ba'dal fawti gannaaw suñu faatoo ñu ngi defal mboolem yiw yëpp. Ya Allahu yow Yàlla. Moo tax mu ne ko ya rabbi fil xayraati jumlatiha indal mamaati wa ba'dal fawti ya Allahu. Mu ne nekk yow Yàlla na nga jotal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñuy mébét de, te nga jullil ñi sëlmalal ñi su Mustafa yow Yàlla de. Moo tax mu ne ko ballix na nga jotal yow Yàlla ila shafi jëmee ci ki nga xam ne mooy aji ramm suñu de, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhaali ke aji kawe amaanatana suñuy ay mébét de, suñuy mébét muy suñuy soxla ak suñuy xaajo yëpp na nga ko jotal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo kawe de. Salaatana suñuy julli ci mit na nga ko jotal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mahaha at taslimu mu ànd ak ci mit ak ay sëlmal nga jotal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy salaatu ak salaam daal na nga ko jotal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allahu yow Yàlla. Moo tax mu ne balligh ila saafihil haali amaanatana salaatana mahaha taslimu yallahu. Balligh na nga jotal ila saafihi aji ramm suñu muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla jox safaatul kubra de. Daal di koy wax zal tuxta tashfaxtu shahfa, laajal lu la neex ñu jox la, rammal ñu ramm loola de. Kon kooku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla may. Kon bokk na ci turam yi saafi. Moo tax mu ne ko balleex na nga jotal ila saafi aji ramm suñu muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhaali ke aji kawe amaanatana suñu ay mébét de, salaatana ak suñu ay julli, ma taslimu ak ay sëlmal de, suñu ay sëlmal de. Ya Allahu yow Yàlla. Kon mbokk ñu teg foofu suñu baaraam ba Yàlla indiwaan ñi fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.